Laay bëggee.
Mais sa ñaawaay, yow sa ñaawaay bii nii nga jël Reug Reug ngay nekk di fen, da ngeen di jaay léegi star, da ngeen am combat di def affaire de star.
Eh, what's up, what's up, what's up, what's up? Eh, Buzz, Buzz, ñu ngi lay bëggee. Ah, ñun xam ñoo la man comprendre ma sax, ñu ngi si Instagram bi kon nii.
Mais sa ñaawaay bii nii, non mais Cheikh, lan nga def sa bopp bi nii?
Bii mooy guy gi, guy gi.
Mais léegi da ngeen di jaay star quoi, da ngeen di am combat di jaay affaire de star, commencé di bandi bandi quoi.
Bii guy gi lañ ko tuddee, guy gi.
Guy gi de, ku fi def boppam star, moom moo la delloowaat, moom moo la def, xam nga, revient sur terre.
Ah.
Guy gi mooy borom revient sur terre.
Waaw.
Waaw, est-ce que dégg nga loolu? Guy gi mooy borom revient sur terre. Mais Reug Reug mënul nekk wax lu bari ci suuf, li ngay wax yow dégguñu ko sax, dégg bari ji.
Ah. Rek génnal, génnal, ma wax tuuti. Waaw Buzz, waaw. Waaw.
Est-ce que combat bi c'est officiel? Est-ce que le combat est signé, yow ak Reug, yow Reug Reug ak guy gi?
Waaw. Est-ce que.
Combat bi officiel na?
Waaw, am nañ ci rafet njort que ne officiel na quoi, parce que ñun officiel na suñ côté, waaw, voilà.
Yéen guy gi kese lañ wax, waxuñ leen Garga Mbossé, waxuñ leen beneen adversaire, Sa Thiès ak yu mel noonu, Tapha Tine.
Non, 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 ñun waxuñu ñu yeneen adversaire, guy gi lañ signé ak ñoom, voilà.
Donc guy gi ngeen war a bëril.
Guy gi lañ war a bëreel, waaw. Jàpp nañ ne ñun moom la ñuy bëreel quoi.
Guy gi moom yebee woo leen ko yebeel boo xam da ngay toog ak moom signature contrat di ko am yenn yi nga koy wax, loolu moom boo ko waxee.
Guy gi rek du ko jàpp daan ko de. Déglu mu fii ma wax la bu baax looy bind, bu la neexee nga enregistré vidéo bi rek. Du ko jàpp daan ko de, da koy dóor ba mu réglé mu soor kaa daan. Leer na wala leerul?
Est-ce que mën nga ma woon fi nga toog?
Jarul melestiku nga naan ma est-ce que xam nga fi ma toog. Déggal li ma la wax, dama ne la guy gi rek du ko jàpp daan ko. Guy gi moom moo gën a ragal si mbëri ko. Boo nee nii mu sàngoo loxo yi ñëw sa kaw. Guy gi, ana guy gi lu mu mën?
Est-ce que mën nga ma woon fi nga toog? Est-ce que mën nga ma woon fi nga toog?
Loolu la nga bëgg moom la fi ma toog.
Waaw.
Maa ngi nii toog naa, maa ngi nii sama gaale.
Non, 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 fi nga toog, yow fi nga toog nii, fi nga toog. Eh, sama waajaa ngi nii, ak a neex, ak a neex. Non, fi nga toog laa bëgg, fi nga toog.
Fi ma toog, ah, fi ma toog mu ngi nii, xanaa lu dul nooy rek defu ko.
Ah non, bu nooyul woon dina ma bett lool.
Wooy, fi ma toog mu ngi nii rek, nooy la def.
Non, yow mënoo woon toog fu wow, da ngaa toog fu nooy di wax lu la neex. Fi nga toog a neex. Est-ce que amul clim buy tàkk sax? Non, arrête, il faut arrêter, tu exagères quand même. Xanaa avance bi joxuñ leen avance?
Buzz, yow nga ne lan?
Xanaa joxuñ leen avance?
Déggoo li ma la wax yow ba tey avance de.
Jox ma sa numéro ma yónnee Jox ma sa numéro ma yónnee la connexion.
Guy gi laa la wax, guy gi. Baax na.
Jox ma sa numéro ma yónnee la connexion.
Waa merci, jërëjëf, ku baax nga. Déglul fii ma wax la, Buzz.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Reug Reug yi bu jàppee guy gi rek daan ko, baalu ma ko, da koy dóor ba mu réglé.
Fi nga toog a nooy, li ngay wax tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci dara. Li ngeen di wax nii pour naxaate la, arbitre sifflé, waa ji dëggal boppam, ngeen daw yooru, du ngeen xeex, xalaatoo leen ko.
Man commentaire yi laay xool ni instant bi.
Saa yi commentaire lay xool quoi, nee na.
Mënul liir, waxuma lii.
Mo kii naan ko Reug Reug booy Buzz, ñun tamit kii naan la Buzz, guy gi laa wax. Booy Buzz, ñun ay intellectuel lañ tamit.
Buzz, Buzz.
Waaw, na nga def? Ça va grand?
May dégg? Yaa may dégg booy? Booy, na nga def? Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, ñaari baat laa bëgg a wax, ñaari baat.
Waaw, mais sigil, sigil.
Bul xam lu may sigi. En tout cas Reug Reug mooy wax, ok.
Te yow te man xam naa la bu baax, xam naa yow yaay kan bu baax, man xam naa la.
Non, yow boo ko xamoon. Boo ko xamoon.
Waaw.
Boo ko xamoon yow doo ñu poser ay question, danga maa desee xam.
Ah, man de mosal nga ma de, xam naa la de.
Guy gi du ma ko daan rek ñëw rek daan day yomb. Guy gi dama koy duma ba mu réglé doo kaa daan. Wax ma guy gi lan la ma mën a daane, wax ma ko yow. Guy gi ban bëre du bëre, du doole, du xeex. Wax jey nekk fii, maa ngi gis ay booyam yëpp jiy wax, amul problème. Man na signé ba pare rek, bu signé ba pare foofu lay neexee. Bu yaakaar ne maanaam Reug Reug day Maanaam day tëdd di nelaw, mu ngi nax boppam. Guy gi bis bu ñu Yàlla boole, ah, Yàlla nañu Yàlla boole jàmm ak salaam. Man loolu rek laa ñaan ba signé. Man signé na, moom na ñëw signé. Fii laa la ko waxee, guy gi ma ko jàppee daan rek day yomb. Barki Serigne Saliou Mbacke, dama koy duma ba mu rek la dookaa daan. Leer na, wasalaam. Loolu laa bëggoon mu dégg. Xaw ma mu ngi may seetaan, xaw ma këjë mu ngi may seetaan. Guy gi, yow boo jëlee sama, du ma la ñëw rek daan, dama lay duma ba nga rek la doog laa daan. Maa ak yow bokkuñu sa ay jëmukaay. Maa ak yow duñu benn.
Cin bokkul.
Barki Serigne Saliou Mbacke, maa ak yow duñu benn. Man du ma la jàpp di lappi lappi, dama lay jàpp duma la doog laa daan. Man du ma som morom. Boo bëggee morom da nga koy uti. Doo
Point final, point final, point final.
Est-ce que sawaay yéen daa problème bi mooy Reug Reug mi, dégg nga ko lu mu wax yow?
Dégg naa ko. Mooy lan? Ma toog ak Reug Reug, ku ko su ma ko déggul, ku koy dégg ba?
Ndekete nee nañu kuy xaw ma kuy ut say noon, xaw ma kuy lim say noon, ñu la gën a jege ak say mbokk, barki Yàlla ñooy fees liste bi. Parce que yow maa ngi soog a xam ne Reug Reug da nga koo bañ.
Mooy lan?
Yow mi yaay toog ci wetu Reug Reug, yaay toog ci wetu Reug Reug naan ko bu dumawul guy gi ma jéggal ko. Guy gi nit da koo mën a duma ci làmb. Reug Reug dafa mën a duma guy gi.
Déggoo lu ma la wax?
Lii de mooy seen xaru rek. Man dóor mu daanu rek laa fi gis.
Bës.
Guy gi dóor mu dóoroon Zos mu nelaw. Dóor boobu de laa fi gisaat nag.
Bës, bës.
Et puis yéen da ngeen di wax ni dalal seen xel.
Déglu maa la, Bës.
Yaakaar naa yooru da ngeen di yooru.
Bës, déglu ma, Bës. Ñun lu ñëpp jafeel, ñun la ñuy noyal. Li kenn mënul moom lay xëcc, moom la ñuy xëcc ba mu dikk. Leer na.
Te Yàlla, man libu yi nii ak séeréer yi nii jaxasoo fii nii.
Non, dama lay wax rek. Lii ngeen lii lañ doon wax si Gris 2, musul daanu, musul daanu, dañ kaa téye fooyee ko kay. Kon nag Bës tamit.
Léegi da nga ma ne ma enregistré live bi, nga ne ma enregistré live bi, yaa ma ko wax tey. Reug Reug bu dumawul guy gi.
Tey. Da koy dóor ba mu rek la. Waxuma la ay dóorantu nii songu rek dóor ko ñaari uppercut rek daan ko de. Taxaw di ko dóor muy dem ardoo ko ñëw. Leer na wala leerul?
Li nga wax ci gàllaaj nga ko teg wala ci lan nga ko teg?
Bës rek mii bu demee bay teg làmbam si gàllaaj du bàyyi bëre. Kii de xale bu ndaw doon seen morom.
Parce que Man dafa amul benn explication logique. Reug Reug musu fee duma kenn. Kan la fi musa dóor coup? Reug Reug boo xàccee mu daw yooru, nga ne ma lan? Bàyyi li ngay def. Ñun bu nekkee làmb fii la ñuy waxtaanee, Reug Reug daf fi wanewul xeex bu duma guy gi. Kon ci gàllaaj kese nga ko mun teg, tegoo ko ci xam-xam.
Mais Bës, est-ce que su ma la waxee dara di nga ko gëm?
Waaw.
Mbaa xam nga ne rek mbër daaxu kaa xeex si làmb ji. Yow nangu nga lool wala nangu woo ko?
Nanguwuma ko, c'est évident. Nu ma koy nangoo?
Lu tax ba nangu woo ko?
Lu tax ma koy nangu? Daf ko wanewul. Reug Reug mënul xeex di.
Reug Reug mënul xeex wala day bañ a xeex? Xam nga Man day am na ñoo xam ne dañuy mën mais dañuy bañ.
Non.
Comprendre nga? Man mën naa bëri waaye damaa bañ ne du ma doon mbër. Comprendre Ay olof laa la
Déggoo ma de. Munoo bëre nag wane woo ko ci làmb ji. Ñun balaa ñu leen ne mun nga bëre, nga wane ko ci làmb ji face à des adversaires de taille. Mën xeex téye Cheikh Dioum di ko dóor ay coups, téye daaw di dóoranteeg moom ay échange de coups, di shadow, foog ni yaa dàq xeex ci monde bi.
Mais Reug Reug
Bàyyi leen seen xel bi ngeen di fooye. Man yéen a may énervé sax. Parce que
Xam nga luy problème bi nag, Beuz, yow da nga am benn problème.
Yëpp quoi, parce que bu ngeen toogee fii ci live bi fii nii commencé.
Xam nga Xam nga yow ban problème nga am? Laaj ma ban problème nga am.
Wax ma ko.
Mooy que yow da ngay gis rek seex ak dóor rek lay xeexal. Yow loolu nga gis.
Mais man, est-ce que Reug Reug wane na xeex digganteem ak Bébé Saloum? Est-ce que wane na xeex digganteem ak Jordan? Est-ce que wane na xeex digganteem ak Gris 2? Est-ce que wane na xeex digganteem ak Elton? Mais wane wu fa xeex. Boo xàccee mu daw jàppante bëre.
Non, déglul, déglul, déglul fii ma la, déglul fii, déglul Beuz. Digganteem ak Bébé Saloum ngay commencé.
Waat yi ngeen di waat.
Déglu ma fii, digganteem ak Bébé Saloum nga fay commencé. Bébé Saloum da kaa dóor droite, mu bokk coup bi daw jëli ko. Gis nga Beuz, man xam nga lan laa mënta concevoir? Manul xeex ba pare te kenn dumawu ko si làmb ji. Nit bu manul xeex da nga koy jàpp duma ko, ñu xam ne kii manul xeex.
Du xeex xeex bu sax, parce que du xeex xeex bu sax.
Xeex bu sax yow yëpp say supporter la.
Parce que nit ki nga man ko fu war kaa jàpp daan ko, nekk fii naan da ngay xeex, yëfu dof yooyu mooy lan?
Ah, léegi nag bi yoon nag da ngeen di yeb seen supporter.
Non, déglu ma fii nag, da nga ne ma wanewul xeex bu sax. Maanaam xeex dafa am ñaari façon: téye nit ki duma ko ak nekk fa di dóorante. Loolu yëfu dof la. Ñun dañ koy téye duma ko. Déggoo liñ la wax, dañ koy duma daan ko. Waxuñu la dañuy xeex ak moom de. Xeex ak moom mooy kiy dóor di fayu, mais koo xam ne da nga koy duma kay, foofu xeex amu fa.
Ok, da ngeen koy duma.
Duma bam réglé.
Mais guy gi lu mu leen def?
Guy gi lu mu ñu def, buñ bëree ba pare di nga ko xam.
Dëgg la, am problème, baax na, kontaan naa ci yow. Léegi yow li ma wax sànq, nga ne ma wax boobu doom wax ku ko moom, sàcc bu dul réer.
Mais sàcc bu dul réer jarta yàqi nelaw. Loolu kay nag bës ku si gis sa bopp rek jëlal yóbbu seen kër tamit.
C'est que man dama cee xaw a gis sam bopp tamit quoi.
Jëlal yóbbu.
Ah.
Am na benn waay nag mu naan benn gaañ.
Waaw.
Ma mu naan ay te muy ànd ak Sa Thiès quoi.
Badara.
Badara, yow yaa ko jëloon interview.
Non, man da maa mës a gis ma dem interview.
Ah, yow jëloo ñu interview MMA bi wala du yow?
Non, du man de.
Waaw.
Yow xam nga lii ngay def nii yëpp yaa ko tey. Waa jooju xam nga kan la, xam nga nu mu tudd, xam nga fu mu dëkk, xam nga koo jël interview ba pare nga naan ma am na benn waaye Sa Thiès. Bàyyil sa xel mi ngay fooye, ne ma Badara mu saa gis Lamine jël ko interview, waxal loolu.
Barki Barki alxuraanu karim, déglu fii maa la bës, billahi wallahi man koo xaw ma ko sax. Barki alxuraan, billahi man ba nee gis nii man nag lamb ay rek nii ñoo ma si sonal de. Man ñu bëri man du ma leen lijjanti sax.
Looloo leen
Billahi interview yu bëri ah.
Nara rey de.
Lu ma siy rey? Non, l'essentiel li nga war a def def ko rek. Mais xam nga ne ñun hors de lamb nii ñun dañoo nekk si leneen.
Après di nga comprendre.
Loo xam ne tamit moo ñu ëpp important.
Aca bismillah, yeggali.
Waaw, mu naan ay rek de waajo kay man damaa bëggoon a dem mu may seetal sax, comme moom léegi ab seetkat la.
Lu mu wax?
Parce que nee na rek day daanu 2020 bi.
Du yaa ngi nii ne yow tamit seetkat nga, du yaa ngi nii ne dumawul guy gi, lu ma la waxati bu ko gëm, du yaa ngi nii yow tamit seetkat.
Waxuma la lu ma la wax di bu ko gëm de, dama lay déglul fii li ma la wax bu baax. Waxuma la lu ma la wax di bu ko gëm de, dama ne la rek mii mu ngi nii toog, bu dóorul guy gi ba mu réglé dina ma tooñ, loolu laa la wax, mais waxuma la ay lu ma la wax di bu ko gëm.
Non, loolu nga wax en Deuxième position bi nga njëkkee wax, da nga ma ne ma garder live bi, Reug Reug day duma guy gi, da koy dóor ba mu xaw ma lan, loolu nga ma njëkk a wax.
Kon loolu laa la wax.
Wala da nga cee bëgg a génn, da nga cee bëgg a génn.
Bindal denc nga naan man da nga cee bëgg a génn. Bindal denc rek da ko te xanaa moo guy gi ni ngay gis nii si biir signature yi bu yaroo sax duma rek duma bam réglé bi la, mais bu si jéemee andi benn débordement dóor mu kaawa lay doon. Leer na wala leerul?
Non, Reug Reug mënul dóor guy gi mu kaw, Reug Reug loxo bi diisul.
Ah, yow de yaakaar naa ne kon da ngaa laajul Brise de Mer wala Basoka bu ngoñ.
Mais amul kenn ku ci
Yow xanaa moo rek ñu ñëpp déglul nag, ma wax la bës. Bës, est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Yow seetaan nga combat Reug Reug ak Basoka bu ngoy?
Waaw, mais fàtte naa combat yooyu.
Fàtte nga ko. Seetaan nga Reug Reug ak Brise de Mer?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi ñooñu Reug dóor na leen wala dóoru leen?
Mais dóoru ci kenn mu daanu.
Non, bul wax lool. Basoka bu ngoy.
Waaw.
Non, kooku Reug da kaa dóor rël ba mu saxi.
Waaw, dafa daanu.
Ah.
Dafa daanu.
Non, Reug da kaa àggale rek, mais presque coup baa ko daaneel.
Waaw, non, ay presque nga wax. Dóorul kenn mu daanu.
Brise de Mer droite bi mu ko dalee reng daa génn saako yi.
Guy gi daa dóor mbër mu daanu.
Guy gi maanaam, xam nga guy gi luy problème bi ah. Guy gi maanaam même bi muy dóor Zos muy daanu sax, jëlul intention dóor ko mu daanu.
Lan la jëloon intention?
Maanaam guy gi da doon xeex noonu rek. Yow boo gisee que maanaam Zos bi muy dem côté gauche, coup guy gi dalu ko. Mais bi mu demee côté droit daa daje coup bi.
Lu ko dal? C'est évident. Yéen kon du ngeen demee côté gauche ngeen di demee yéen.
Waaw, mu ngi noonu.
Ok, yéen côté gauche ngeen di demee.
Dóor mu daanu moom Bës maa la benn affaire. Du luy mbër di.
Waaw.
Non, déglu ma la, dóor mu daanu maanaam que du luy mbër di programme si biir làmb. Dóor mu daanu amul mbër mu mun a taxaw ne diw mii dama koy dóor mu daanu, ñëw dóor ko mu daanu.
Eh, guy gi ak Reug Reug.
Yow Buzz, yow Buzz, Buzz, Buzz.
guy gi ak Reug Reug, ku ëpp doole? Eh, mais da nga respecté, mais respecte-moi.
Yaa may déglu, déglu, dama lay poser question.
Ton grand frère, respecte-moi.
Waaye respecté leen, yow ngay boy comme ñun nga naan ay respecte toi. Dama takki jabar moo gën li ngay wax, amul benn sens li ngay wax nii. Dégg da ngaa war a takki jabar moo gën. Déglul baax li ma la dama ne la, yow boo amoon sa këyitu kër si ma guy gi si man nga xëy teg sa kër, boo ko amoon ñu ne nga tekkal si Reug Reug, diggante Reug Reug ak guy gi, foo koy teg?
Mais loolu amul benn sens.
Foo koy teg? Si Reug Reug nga koy teg.
Loolu taxul nga daan.
Barki salaatil fatiha, si Reug Reug ngay teg. Billaay Wallaay taalaay nga ne.
Taxul nga daan. Taxul nga daan ko de.
Boo tegee si guy gi dañ lay génneel.
Mun naa teg mun naa teg Kayitu kër gi ak oto bi yëpp mun naa ko teg sa tur, waaye nga ñëw ñu dóor la nga nelaw, dóor la nga mbëkk suuf si.
Dañ lay génne.
Non.
Yeewu rek.
Non, Buzz, Buzz nag, Buzz, xam nga loo war a xam, Buzz, ah, benn affaire da nga kaa war a xam quoi. Xam nga muy lan? Muy maanaam ñun pour ñu waxtaan quoi, sans blague tamit, ah. Muy que ñun fi ñu jógee si làmb tagguñu suñ bopp de, ak fi gars yi jóge du benn. Comprendre nga? Tey mbër yu bëri li leen dugal si làmb mooy que tey dañuy dëkk si koñ bi, seq ak waa koñ bi jàmm. Xam nga li ma la wax, am yenn taay yi rek après, xam nga, ñu ne ñu leen kaale ñu dugal leen si làmb, ñu dugg si làmb, tu vois, jékki rek mbooloo bi topp leen, mobilisation waa koñ bi topp leen, loolu moo leen di def mbër. Comprendre nga? Mais booy xool ñun dañoo rampe suñu life, ñun Buzz, ñun léegi la rek ñuy toog samedi ak dimanche. Xam nga li ma lay expliquer? Mais dañ doon entraîner lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Wala ñu ànd entraîner lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ñu bëre ji, samedi ñu bëre ji, dimanche ñu bëre ji. Comprendre nga? Lundi ñu ñëw reprendre les entraînements, amoo woon temps wu dara. Xam nga, kon tey maanaam ndeysaan boo demee ba si benn affaire, tubaab nee na xam-xam dañ koy jàng, mais expérience dañ koy dund.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Ñun làmb ñun tey jii communication beeg lépp mun nañ di wax di def lépp, mais làmb am nañ si expérience, parce que tey bu ñu demee ba si biir géew tey am na loo xam ne bu rëg naree déborder sax ñun dañuy wax ak moom, malgré ñun suñ cumbukaay.
Waaw, mais non, Cheikh, nañ waxante dëgg.
gis ay mag ay xale rek nga
Reug Reug du xeex ak guy gi, Reug Reug du xeex ak du ko duma, da ngay di
Non, xam nga tey jii Buzz, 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 tey ma expliquer la benn affaire, ñëpp victoire rek lañ bëgg. Comprendre nga? Gis nga làmb tey da lool maanaam dama koy jox suñu mbokku mbër yëpp, parce que ñun ñëpp ay mbër lañ. Ay affaire de règlement de compte yooyu yëfu dof la si làmb. Xam nga beneen bi si topp mooy que tey làmbu arène dafa doon lu doy waar, mooy que nit di nga ko mën fuuf mu daan la. Comprendre nga? Parce que nit ku nekk ak bësam. Soo xoolee maanaam si diggante Mame Balla Norakil ak Dumbul. Tey jii ñi ñëwoon si stade bi yëpp Mame Balla lañ jox favori. Comprendre nga? Ba maanaam ba Dumbul sax pour mu dox di génn sax problème la woon. Da ngay gis que ne àndandooyam yi sax dañoo xaw a am benn stress bu nekk si ñoom. Te pourtant daan na Mame Balla te laalu ko, parce que Mame Balla dafa daw maam mu rek mu mbas ko Mame Balla kat appi.
Mbokk amateur yi ñu seetaan, kon dégg ngeen waxtaan bi fu mu tàmbalee, dégg ngeen waxtaan bi fu mu jeexee. Ñii ay xeetu dof-dof lu rek la ñuy def fii nii, seen ay dóor la ñu yor, guy gi la ñu bëgg a merloo, li ñuy wax gëmuñ ci dara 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 dara.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man li may wax dama kaa gëm. Guy gi bu combat ba taxawee dama koy dóor ba mu rek la doog kaa daan. Man lu ma gëm laay wax, mais kii làmb la lay wax. Man li ma gëm sama gëm-gëm la. Guy gi combat bu taxawee dama koy duma doog kaa daan. Bu ma ñëwee daan ka rek loolu du jël la, dama ko kay may. Leer na.
Guy gi Sawaay, dégg nga nu mu commencé ak nu mu jeexalee. Ñii ay xale la ñu sol yàppu mag wala yu ñu sol xelu mag. Bu yeboo ngeen moytu leen bu baax, ay escroc lañu, ay saay-saay lañu, ay truand lañu. Seen coowal signature contrat, coowal Facebook, coowal live, yàgg naa leen ko fi wax. Lëg Reug Reug communication bi yëpp géew bokku ci. Loolu moo tax Reug Reug est l'un des espoirs les plus dangereux de l'arène. Attention gars yi, maa leen koy wax.
Xam nga luy problème bi?
Reug Reug géew bokku ci. Communication moom coow li mun na bari lool avant combat, waaye bésu combat ba day yooru, du xeex, day sóob, lu muy wax yëpp gëmu ci dara. Gars yi na leer, wax naa leen ko de.
Waa guy gi école.
Non, non,
xam leen ko. Waa ji truand la. Sàcc boobu muy wax naan sàcc bu dul raw, moom mooy sàcc bi. Ñu tàggatoo une minute moo ci desee.